Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars rek, jikko mooy njëlbeenu lépp. Ñu ñëw ba tey rek ci programme bi nga xam ne moom lañu war a góorgóorlu ba jikko yi mën a baaxaat, te jikko yi du mën a baax lu dul way jur yi ñoo taxaw temm yaraan njaboot gi, delloo leen ci siraatal mustaqim. Mbokk jullit yi, boroom kër ci biir këram na moytandiku sàggane kër gi. Loolu musiba yi ñu alak tey, loolu ci la bokk. Nekk boroom kër ci sa kër te xamoo luy xew ci kër gi, xamoo luy daw ci kër gi, ñagoo kër gi, ñagoo waa kër gi. Amul benn kiiraay, amul benn jumtukaay boo taxawal def ko ci kër gi, ndax kër gi mën a jag, ndax ñi ci kër gi mën a jubóog seen boroom. Looloo tax bokk na ci loolu musiba ak alkande yi ñu dal tey ba jikko yi yàqu, mooy ñàkk a ñàkk kër gi ak waa kër gi, ñàkk a aar kër gi ak waa kër gi. Mbokk jullit yi, ab jullit ci biir këram na yiir njabootam gu góor ak gu jigéen ak waa këram, na leen moytandikuloo nuy génn wala di tukki te lambar lambari, mu sàggane leen, du xam sax ñu ñuy àndal ñoom ñu jigéen ñi wala ñu ñuy taqool. Boroom kër gi sàggane kër gi, bàyyi njaboot gi di génn ci ay yére yu ñaaw, ay yére yu bon, yére yoo xam ne ku leen xool rek gis seen awra. Te xam ngeen ne bët saa yi tegu ci awra rek ci xol la jëm. Su demee am na lu mu fay saxal, am na lu mu fay jëmbat. Bu yàggee loolu muy gis, xolam bi miin ko, tàmm ko, bu yàggee mu uti ko ak num ko mun a amee. Dagan na ñàkk na dagan force. Loolu tey moo indi viol yi ngeen di dégg. Ab xale bu jigéen génn biir këram ne dung ci biti di romb ay góor, te ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Loolu la muy jur mooy musiba, la muy jur tey mooy lii ngeen gis moo am, mooy fitna. Bëri na lu ñuy tooñ violeur yi, fekk violeur yi dañ leen a violé ba pare, ñoom tamit ñu doog a répondre. Parce que ki génn yaramam bi nekk ci biti ne dung, léppam yaa ngi koy gis. Su fekkee ne waajooju amul ngëm Yàlla, su fekkee waajooju yaruñu ko, su fekkee waajooju du gor, musiba dafay am. Kon dafa jaadu ci borom kër yi ñuy toppatoo njaboot gi, bu ñuy génn ñu xam lan lañu sol, ñu bañ moo ñu moytandiku bu baax a baax seen awra yi nekk ci biti ne dung dungaaral. Loolu li muy indi mooy dunduk banditisme, li muy indi mooy dunduk njaay àll, li muy indi mooy dund gu bon, li muy indi mooy kàccoore. Mën na dem sax ba ci fin ba xam ngeen la ciy xew mooy violé la, rey la. Te lépp dara waralu ko rek lu dul col-col gu bon, dul génn jëm foo xam ne waroo faa jëm, wala ànd ak ñoo xam ne waroo ànd ak ñoom. Mbir yooyu tey nga xam ne mooy ñàkk a toppatoo kër gi ak waa kër gi, ak bàyyi leen ñuy génn di col-col gu bon, di dem di lambar lambari, ñàkk na tax tey fegu munta am fegu. Tey jur na coono, jur na metit, tas na ay kër, tas na ay njaboot. Boroomi kër yu bari, ndey yu bari jooy nañ, baay yu bari jooy nañ. Lu leen ko waral ndax seen doom moo leen ko teg. Te loolu yëpp lu ko waral mooy moom boroom kër gi, góor ak jigéen, ñoom ñoo indi woon càggante ci njaboot gi. Ba tey ñoo ngi nii toog seen néeg di tuur seeni rongoñ ñoom ñaar ñëpp wala waa kër gi yëpp. Kon mbokki jullit yi, Wolof yi dañuy wax ne mbay ci sa weewu tànk. Li ñuy jooy rongo ñi, ñun ñoo ko war a fajal suñu bopp balaa ñuy bañ njaboot gu ñu mere. Mooy te ndiku merum Yàlla moo gën mooy te ndiku merum njaboot. Sa njaboot mere la moo gën Yàlla mere la. Borom bi wax na ci Alquran: qul inna alxaasirin allazina xasiru anfusahum wa ahlihim yowmal qiyaama. Ñi perte dëgg mooy ñi perte seen bopp, perte seen njaboot, ndax ëllëg yowmal qiyaam ñoom ak njaboot gi yëpp la Yàlla di buub sànni ci safara. Loolu mooy pertaange dëgg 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 dëgg. Moo tax aaya ba wàcc ne qu anfusakum wa ahlikum naaran, musal leen seen bopp waaye musal seen njaboot ci safara. Musal leen seen bopp, musal seen njaboot ci safara. Keroog bi aaya bi wàccee, gaay yi di laaj aaya bi lu muy tekk, Imaam Ali ne leen allimuhum wa addibuhum, na ngeen leen jàngal te yar leen, na ngeen leen jàngal te yar leen. Yar leen kese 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 baaxul saa jàngal, jàngal leen kese kese saa yar leen baaxul. Kon jàng day ànd ak yar, jàng gu ànd ak yar loolu musiba la. Nit suñ ko jàngalee yaruñu ko bandi lay nekk, suñ ko yaree jàngaluñ ko mbaam lay nekk. Waaw, loolu bu yeboo ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Nit suñ ko yaree jàngaluñ ko mbaam lay nekk, ndax luñ jël teg ci kawam mu yaakaar ne lii mën naa nekk, war naa nekk, fekk du dëgg. Jikko mbaam boobu ñu ko teg, ñu ko jàngale, lool kese la. Suñ ko jàngalee yaruñu ko nag, bandi lay nekk, saay-saay ku mun a def ay pexe, kirim lay def, dóor nit ñi martu, jël seeni alal, dëbb leen li njàng mu ngoog. Ndax lan? Bandi lay doon, saay-saay bu mat lay doon, ndax dañ kaa jàngal. Doomu ndey yi, mbokki jullit yi, dëpp de jot na, dëpp dëpp jot na, dëpp jot na. Sénégal tey waxtu yi nu toll, guddi yi nu nekk, ci musiba yi ñu nekkee ci diine ak politique, dëpp jot na. Réew mi fi mu nekk ni safara moo fi xeeñ, réew mu musiba moo fi xeeñ, réew mi réew mu tas moo fi xeeñ, te dara waralu ko rek lu dul jikko yi yàqu, lu dul nit ñi ñàkk a sàmm seen kàddoog seen ngor ak seen jom, ci kaw ba ci suuf nag, ci kaw ba ci suuf, intérêt rek, alal rek, alal rek, intérêt alal, intérêt alal. Waaye yàlla na nu Yàlla walluwaay. Waaye Yàlla bu nu sun borom seetaan, bu nu sun borom seetaanee nu alko. Yow Yàlla, sa yërmande la ñuy laaj. Allahumma rahmataka narju fala takkilna ila anfusina tarfata ayn. Yaa muxiisu axisna, yaa muxiisu axisna, yaa muxiisu axisna.